Ayca, mais gis nañ fa yeneen champion yi nga xamante ne bii tamit jëflante nga ak ñoom. Ba léegi dañuy des ci drapeau du chef de l'état bi, si diggante ak Serigne Ndiaye, metti woon trop trop, ngeen bëre ñaari yoon mu daan la, troisième fois ba ngeen war a bëre waat, nga yàkkamti woon combat bi. Ñu gis finalement ni mu mujj demee, dafa mel ni jour boobu sa xol neexul.
Waaw, jour boobu sama xol neexul, ndaxte itamit premier jour bi dañoo bëre bëre lu metti, mu génnee ma par avertissement. Deuxième jour bi ñu ñëw, mooy jour final yi. Mu daan, waaw, mu daan ma final individuel bi.
Individuel, waaw.
Te boobu dañoo bëre am mi-temps, ñëw, ma ne dama koy forcer. Mu nax ma, daan ma. Ma kii, ma jël décision carrément ci ñu dernière bëre.
Ngeen dese benn combat muy final par équipe.
Final par équipe. Muy ñu dese benn combat boobu. Boo xoolee ci image yi, def naa loo xamante ne sax waruma ko woon def. Ay topp dugg si biir CNG di ko wax ne ñëwal bëre, da ngay tappale. Man gaa waruma woon def loolu. Mais itamit sama xol moom mayetul woon comme Serigne Ndiaye toog bañ a bëri. Ndaxte itamit budul dara, nit ki même boo koy daan nangul bëri ak moom, ndaxte itamit làmb moo leen boole. Ndax bu nekkutoon par équipe, du ñu wax ne Serigne Ndiaye Doudou Sané.
Doo leen daje.
Du ñu dajee. Kon itamit comme làmb moo ñu boole, warul démissionner. Daa war a taxaw ñu bëre. Waaw.
Bi nga biñ la ne gaañu na ci loxo, baaram yi moo am problème, mënatu la bëre.
Ban combat la gaañoo?
Moom nee na combat am ak Ablaye Ndiaye la gaañoo.
Combat ak Ablaye Ndiaye, mu bëre ak Doudou Sané. Bëre ak Ngagne Sène. Nara bëre ak Doudou Sané ne daa gaañu, loolu daa mun a nekk.
Est-ce que yënguwul ci diggante bi tamit, ñi keneen keneen yëngal ko?
Mbaye Babacar, barke Sëñ Fallou laa lay giñal, am na yeneen yoo xamante ne man du dugg sama bopp man Sané. Ndaxte itamit bu dul dara, xam nañu dara bokk. Def nañu dara suñu bopp yi. Kon itamit.
Yëkkatil micro bi tuuti.
Kon itamit bu ñu wax, bu naree wax, na wax loo xamante ne bu ko waxee rek dina dugg suñu xel yi. Man xaw ma nag lu ko jot. Mais man gëm naa ne sama gëm-gëmu bopp laay wax de. Bu doon gaañu boo xamante ne yàqal na ko bëre, du bëre yu mu bëre yëpp. Xoolal fu mu bëre ak Ablaye Ndiaye.
Waaw, yàgg na.
Waaw.
Su ma juumul ci ci individuel yi la wala par équipe la woon.
Kon waaw. Mun nañoo wax ne premier combat yi la sax.
Waaw.
Première journée ba nga bëre, deuxième journée ak troisième journée. Kon tamit daa am wax yoo xamante ne moom jar naa dugg ci xel. Waaw.
Kon daal d'accord ci gaañu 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 bi nga xamante ne bi joxe na ko.
Waaw, d'accord ma ko ci, d'accord ma de, barke Sëñ Fallu, d'accord ma ci gaañ gaañu bi. Ndaxte man moom lu ma gëmoon.
Yow daal li nga gëmoon mooy mu ñëw ngeen bëre, ngeen jëflante jour boobu.
Waaw, loolu kese laa gëmoon. Man moom ndaxte moom.
Gis nañ la nga fay jooy, lan moo waraloon jooy yi?
Waaye bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Mbër nag daa mel ni da ngaa gaaw a tur xewal de. Yow li ngay daan ci ay mbër ñuy ñibbi di muñ. Xam nga Serigne Ndiaye daan la rek nga xam nga mënatu la bëre, nga nekk foofu di.
Non. Man nee naa Nee naa la rappelé wu ma lan moo muta lan mooy génnee sama rongoñ lu dul làmb. Sama rongoñ bu génnee rek xamal ne làmb la. Billaahi wal kitaabi. Kon làmb def maa jaral. Dama bëgg làmb carrément. Man nee naa la même bu ma bëriwul pour ma dem jóg seetaani làmb sax problème la ci man. Kon làmb def maa jaral. Loolu laa la bëgg a wax.
Kon làmb moo la jaral loolu. Ñu gis ko mu def benn mu ko lancé la benn message. Ne sama rakk la, sama doomu ndey la, bu làmb na ci bàyyi di ci waat.
Moom lu muy jàpp
Mun nga mun nga bàyyi di waat ci làmb. Da ngaa waatoon si seen sa diggante ak moom.
Ay waat comme naga.
Ay waat barki diw dama suñ jàppante dama lay daan, affaire yooyu noonu quoi.
Non, gis nga wax dëggin la laaj. Te du saane fu muy waxee fu nekk làmmiñam Sëñ Fallu da cee tàkk. Doonatul teef si ñun. Daa bokk suñuy wax. Lépp lu ñuy wax doon lu ñu gëm rek itamit day ñëw force.
Kon da ngaa waatoon ci Sëñ Fallou ne da nga koy daan.
Non, du question waat si Sëñ Fallu ne dama koy daan. Xam nga nit dangay dëggal sa bopp. Xam nga boo xoolee média yi nga xool lu ñuy waxanteel. Ñu ma introsé dañoo ñëw ne ma yaag Serigne Ndiaye ngoon nu muy demee. Ma ne leen Sëñ Fallu ngoon la lépp di leer.
Waaw, Sëñ Fallou.
Yaa ngi xool. Ndaxte ñu fa ñëw bari nañu. Am na am na
Mais ñu bëri mais ñu bëri dañ leen a tegoon bët yow ak Serigne Ndiaye.
Waaw, ndaxte lamb ji instant bi Ne ma maak Serigne Ndiaye de bari na ku Doudou Sané dajal rek dañuy wax ne derby derby, te man wallaahi awma derby. Lamb bi gisuma ku may wax ne maak moom derby la. Ndaxte xam nga man lamb liggéey laa ko def, defuma ko ay concurrence, ay lu kenn xamul. Moo tax itamit duma toog ci média ba di wax ne diw temps laa ko daan, temps laa ko daan, temps laa ko daan. Ci géew mun naa wax ne daan ni sa lim la.
Waaw, parfois nga daan yëkkati say baaram.
ay nit laa Daan 14, ay nit laa daan 8, ay nit laa daan 7, ay nit laa daan 6, ay nit ñoo ma daan 8, 8 4. Dangay xool. Moo tax ma ne la lamb daa doy waar. Am na yenn yoo xamante ne bu doon sa liggéey, bu doon liggéey nga ko jàppee, am na loo xamante ne du la ci jaral.
Doo ko ci def.
Entraînement, dem bëri ji, jëg doole rek.
Jëg doole. Dam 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 gowe.
Maaf.
Maaf.
Waaye.
Ayca, mais lan lañ mën a xaar dans l'avenir sa diggante ak Serigne Ndiaye? Parce que yàgg-yàgg dajewaat, Olof Ndiaye ko wax, tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg daje. Dëgg la, final par équipe bi daje woo leen, combat boobu avorté na, amul, mais yàgg-yàgg da ngeen dajewaat.
Loolu moom day neex maak Serigne Ndiaye, comme nu mu ko waxee rek, moom fu mu teg bëtam, amaana man fu ko raw laa teg sama bët. Kon itamit yàgg-yàgg dajewaat, bu dul simple sax di dóor ay xol. Kon lamb mooy nekk suñu kanam. Moom sérieux bu mu dugal ci bëreem moo tax ma ne la yàgg-yàgg dinañ dajewaat. Te itamit maa ngi ñaan borom bi mu ñu dajewaate itamit ma am jël ci kawam. Loolu laa gëm de. Te loolu lay entraîner tout le temps. Waaw, ndaxte moom yaakaaruma sama moroom bu góor ëpp ma doole.
Nga yaakaar ne Serigne Ndiaye noggutu la fu mu lim la daan bëriwut?
Non, li ma daan moom li ma daan.
Lim la daan bëri na de.
Mu ngi bëgg a bëri de.
Waaw, mi ngi bëgg a bëri de.
Mu ngi bëgg a bëri.
Mi ngi bëgg a nekk sa bête noire nag.
Waa, gis nga, mais bête noire nag laa gëm.
Looloo tax keroog Jurbel ngay xataraayu ne faaw ngeen bëri.
Waaw, non, xam nga.
Mais man gis naa ne keroog bu ñëwoon ci géew bi, gis naa ne damaa ci sama xel li ma jox de, xaw ma nag yow lan nga jàpp, mais gis naa ne keroog bu ñëwoon ci géew bi ak baaram yooyu mu ne day metti, gëm naa ne ca baaram ya nga nar a jàpp mu jekkale ko.
Baaram, man duma jàpp si baaraam sax.
Mbër, yow fu na ngay jàpp?
Jàpp ci baaraam pour lan?
Sama caméraman ba may xool de.
Jàpp ci baaraam pour lan?
Non, keroog damaa gis ngay màttu.
Non, lu xol bi di laaj du jàpp ci baaraam. War ci kawam la.
Jàpp daan la woon.
Waaw, kon du jàpp ci baaraam affaire yooyu di gaañ, non. Mais bu mu waxee ne daa gaañu, ñëpp dañoo wax ne Doudou Sané moo ko gaañ, combat ak Doudou Sané. Mais xam nga loolu daa xaw a doy waar quoi.
Non, waxtaan naag moom, nee na ma Serigne Ndiaye ko gaañ.
Waaw, kon baax na. Mais ñu Waaw, ñu bëri loolu lañ jàppoon, kon man maa ko gaañ.
Non, kii Ablaye Ndiaye di moyes. Ablaye Ndiaye.
Mais baax na daal, yàlla la daal.
Retour bi daal mën naa ne seen retour après dina metti quoi boo leen dajawaatee.
C'est que maak Serigne Ndiaye suñu bëre day neex. Ndaxte itamit ndaanaan la, du arrière. Kon suñu bëre day neex. Mais boo xoolee chef de l'État bi daf maa jox combat bi, bàyyi ma combat bi taxaw.
Ah, nga bëre combat bi.
Ma bëre combat bi. Looloo xaw na doy waar quoi. Mais baax na, li ci kanam rawuli bot. Ñun moom dañuy régler rek, lu def faay rek ñu régler, ñëwaat.
Nga jógee drapeau du chef de l'état boobu ba léegi kenn xam kenn gisul Doudou Sané. Man sax avant may jot ci yow sonn naa. Protocole bi nii naa doo comprendre. Doudou lelu rek, lan moo xew?
Non, chef de l'État daa xaw a doy waar. Te tamit ay mbër lañu, am na yenn yoo xamante ne duñ ko tudd. Ndaxte itamit secret mbër la.
Yëkkatel micro bi tuuti.
Waaw, am na yoo xamante ne duñ ko tudd ndaxte secret mbër la. Ay mbër lañu, dañ bëre. Te bëre itamit lépp la laaj. Te am na loo xamante ne bu la arrivé du ay si ay média nga koy toog di koy faj, non. Dépassé nañu foofu, dañuy toog ak suñu staff, xoolaat, defaraat, door a dugaat. Mais yàggul dara dinañ dugaat incha allah. Waaw.
Kon daal da ngaa jàpp ne dafa am loo yëgoon, loo doon dindi.
Waaw, mais làmb la rek, làmb lépp la ëmb. Mais du lépp nga mun a wax ci média. Mais maak sama staff daal xam nañu ak ñu ma jege. Waaw.
De passage ñuy nuyu sa frère Habib, di ko jaajëfal bu baax a baax. Sama xarit la, sama doomu ndey la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Habib, kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon fi mu toll nii mën nañoo jàpp ne Doudou pare na, bu mbapat amaatee mën nañ koo gis, parce que dañu gis Doudou, heure bu mise bu mag mosaa am, ñu ne teg nañ oto bërëb sàngam, Doudou day takk ngembam dem. Bu ne teg nañ 5 millions wala 3 millions wala ba 2 millions sax, Doudou day takk ngembam dem. Arène nationale teg nañ fa 5 millions, gisuñu la. Teg nañ fële nga xamante ne bii mooy Passy ñaari oto, gisuñu la.
Mu jaaxal ñëpp nag. Ndaxte loolu du am te Doudou demul. Mais du question lamb yi yëpp la Doudou mun a dem. Mais itamit, mais oto yi moom waajoon naa ko, suñu grand moo waaj rek ñu toog, ndaxte waa CNG itamit comme loolu la ñuy xaaral.
Seen ban grand?
Ëbbali.
Ah, Obali. Dégg naa fu Obali dem doo fa dem.
Waaw, mais loolu la, xam nga tey ñu aj la ci ay mayante affaire yooyu daa xaw a compliqué. Daa xaw a doy waar. Waaw, moom itamit ma koy ñaanal Yàlla rek mu gën a leeral mbiram.
Waaw, Obali temps yi mi ngi ci, macha Allah.
Waaw, temps yi moom mu ngi ci ko.
Kon daal mën nañ jàpp ne fi mu toll nii buñ gis bu mbappat amaatee mën nañ laa xaar.
Waxuma ñu xaar ma de, mais xam naa ne moom Doudou Sané moom muy pare carrément, ndaxte muy entraînement normal. Waaw, instant yi maa si jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, tawfeex.
Taw feex. Bëggoon naa xam tamit Doudou, woyu làmb lan lay def ci yow, parce que damay gis bu nu woyee rek yaram yi tàng, woyu làmb mbayang yuuxu wala maman Ndeye Fatou Adama Jali yuuxu.
Man moom Yàlla daa def làmb moom naa dugg rek ku mun a woy. Même boo jëleen ay góor sax ñuy woy, billaay sama xol lay jóg. Ndaxte lamb laa dul foy, xaw ma nag lan la. Moo tax ma bàyyi ay lamb, ay seetaan lamb. Des fois ceet nii sax ma dem ñu am ñu fay woy affaire woy lamb. Balaa may contrôler sama bopp ma def ay.
Nga jóg yëngal.
Ma jóg def loo ma warut a def. Mais tamit may jégalu sama supporter yi bu baax a baax, ndaxte lamb mooy suñu deret, day daw suñu deret, billaahi. Dañuy dund lamb carrément. Carrément lañ koy dund.
Ñu gis ne supporters yi tamit macha Allah da nga bëri ay supporters ci diaspora bi. Lan moo tax waa diaspora bi bëgg Doudou?
Waa diaspora bi, loolu moom mbiru Yàlla la. Waa di nuyu de passage suñu grand ñoom Jalma, ñoom Rijal Thiam, Rijal bu Duusaane.
Rijal bu du dama koy dégg.
Waa, tout le temps. Waa ñoom kii Yaamu, gars yi yëpp, suñu grand yooyu yëpp, ñoom Seexuna, diaspora bi bàyyi kenn, ñoom Elton, ñoom Aliou Baba Thiadiaye, gars yi yëpp. Bu ma limee rek damay bañ a motal, billaahi. Mais maa ngi jégalu ñu ma tudd seen tur. Ñoom Mansoor, gars yi yooyu yëpp. Ndaxte itamit dañoo nekk ñu baax ñoo xamante ne ak sama frère bi, sama grand frère bi ku nekk Belgique. Kooku moom billaahi dama koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, ndaxte daa def ci man lu bari. Daa def ci man lu bari. Ma koy sant bu baax a baax a baax a baax, taxawu na mu carrément. Waaw, gars yi yëpp a ci jàpp. Mbaye Babacar, gis nga Sénégal, man damay wax ne ñu may topp aw ma seen fay. Boo ñëwee asalem, ñoom tonton Issa, ñoom Ibou Diouf, affaire yooyu, sama gars yooyu ak sama boy yi nekk asalem, billaahi nga ñëw Grand Yoff ak Castor fii, non man aw ma seen fay, billaahi. Moo tax des fois bu ma duggee si làmb damay yóbbaale lu bari.
Lu mel
Ndaxte man ñu ma bëgg ñoo bari, te tamit ñuy xuloo ngir man dañoo bari. Te amaana tey Diofior man aw ma fa noonu, ndaxte ñëpp a ma jàpp. Nga xool à part Diofior, ñu may topp ci biti, ñu xam ne dëkkuñu Diofior di sonn ngir Doudou Sané, dañoo bari de trop. Suñu grand Omar Minis, kooku muy Espagne itamit, kooku day sonn si ñun. Gars yi yëpp a ciy jàpp. Moo tax lamb Doudou Sané daa neexul, daa métti, lu muy ëmb moo bari. Moo tax suñu bët boo ñu xoolee ci biir géew rek nga xam ne kii lu bari moo nekk ci xelam. Kon itamit du ñu dem pour ñàkk. Ñàkk sax duñ ko dugal suñu xel jusqu'à la preuve du contraire. Dañuy ñàkk ñu xam ne doo ñu door a xam ne non, ñàkk nañu. Mais duñ ko mus a gëm. Waaw.
Ay ca mi ngi noonu. Bëggoon naa tamit chaque jour da nga koy wax, dama ma koy faral di wax. Bëggoon naa ñu ñëwaat ci li tax nga bàyyi jàng dëgg dëgg dëgg, parce que ñëpp xam na ne Doudou élève la woon. Mën nañu wax ne sax làmb moo tax nga bàyyi jàng, mais boo ñu ci doon ñëwalaat li tax nga bàyyi jàng carrément.
Mais du làmb kese, situation familiale moo tax ma bàyyi jàng. Ndaxte boo xoolee sama paa bi daa teel a wàññeeku.
Sa papa, ndeysaan.
Waaw, ma nekk ma koy ñaanal Yàlla nag mu xare ko ak Yàlla ak mboolem jullit yi ma fi fekk.
Amin, amin, amin.
Waaw, ma nekk ak sama yaay ak samay rakk. Mu metti lool. Affaire bi tar.
Yaakaaruma ko fenn. Man bind nañ ma ci journal sax les aide maçon Diofior, mais loolu yëpp.
Ñu ne yaa ngi def maçon Diofior.
Waaw, mais loolu yëpp ay mbir loo woon loo xamante ni tamit doo ko mun a expliquer.
Kon donc jot ngaa def maçon.
Jot naa def maçon tuuti. Ndaxte boo xoolee affaire bi daa métti woon de telle sorte que xamuñu woon ci lan la ñuy yëngu. Lu ñuy jot dugg.
Te bëgg nga dimbale maire bi.
Waaw, lu ñuy jot dugg. Mais bu ma demee itamit ba dugg ci làmb, ba école tijji, mënatuma def ay journal yi, affaire yooyu. Ma dugg ci bëri, ma dem benn jour affaire yi commencé. Tijji woon naa école, benn 200 pages kese laa amoon lu may bindee samay leçon, affaire yooyu.
Benn cahier 200 pages.
Benn cahier 200 pages, loolu lépp samay booy, samay rakk yi, affaire yi ma lijjante leen. Man ma jëpp sama bopp, jëndal sama bopp benn cahier. Xam nga loolu daa laa métti. Man bu ma koy expliquer, sama xol day jóg. Mais moo tax itamit sama passé dama koy bëgg a dugg. Ndaxte daa métti. Moo tax gars yi lu ñu jàppee làmb, man jàppee wu ma noonu làmb. Làmb def Làmb def maa jaral carrément.
Yow làmb tax nga bàyyi lépp.
Caaxaanewu ma làmb. Billaahi wal kitaabi.
Te ba nga ci duggee ak léegi amul leen looy regretté?
Ba ma ci duggee ba léegi amul lenn lu may regretté ci làmb, ndaxte itamit koo xamante ne luy yëngu làmb ji moo koy yëngal. Suñu borom di ñuy suturaal nag. Amaana nee naa dañuy ñàkk de, mais ci biir semaine bi mun nañ ñàkk, mun nañ am. Man ne gëm naa ne sama am-am moo ëpp samay lu may ñàkk. Ndaxte boo xoolee tournoi yi may dugg bari nañ trop, mais sama ñàkk bariwul de. Mais comme lu waa ji wax sànq, dangay daan, daanu, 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 daan. Mais xam nga loolu yàq der la, mais itamit ñëpp xam, Sénégal yëpp xam nañ kenn moo du Doudou Sané. Du ma woneeti sama bopp ci ay wax affaire yooyu, non non. Jëf lay wonee sama bopp. Moom lu may wax noonu du question, man bëgguma sax, ndaxte sama staff ñëpp ñëpp a amee avertir bul tontu Boy Faye. Mais daa am yoo xamante ne tamit day nekk ci xol, boo ko génnewul rek day sonal. Mais na bàyyi lu muy xase doomu aadama, loolu na ko bàyyi. Grand frère la, référence la. Te tamit Boy Faye na xool bu muy bëre carrément. Ñun dañuy jàng, toog ci ay école di jàng, di xool ci moom, di xool ci ñeneen ak ñeneen. Ndaxte boo xoolee bi Biram Kunkung di tëj saison yi, moment yu muy tëj saison boobu duggaguma ci bëre. Moment yu muy tëj ay jël nag yi rek teg teg, boobu duggaguma ci bëre. Nga xool àdduna di dox ba ñoom Reug Reug ñu nekk fi. Reug Reug ba muy carrière boobu lay dugg ci bër. Maa ngi rappelé am na moment yu muy ñëw Diofior boobu may door a dugg ci bër. Nga xool te carrière Reug Reug yàggul.
Waaw, yaa ngi ma koy wax sànq, nee na ma benn yoon lañ mës a bëre.
Waaw.
Diofior.
Carrière yàggul, te jour bu muy ñëw, njëkk a ñëw Diofior, dañuy daw di dem ci kër ga gale bu mu nekkoon.
Di ko seetaan.
Te xool nag àdduna di dox, même pas ay 2 ans, 3 ans ñu bokk géew.
Yàgg moom ngeen bokk géew.
Waaw, xam nga loolu mbiru yàlla la ko waa.
Yàgg Reug Reug bëre ngeen?
Bëri nañu benn yoon. Boobu dama bëre ñàkk demi final, après ma dem bindu poids lourd.
Waaw, da ngaa bindu léger.
Waaw, ñàkk demi final. Boobu raw gadu lay def. May def raw gadu. May Babou Sarr bindu ci poids léger yi. Bu ma bindoo ci poids léger yi dem ba kii demi final, ma ñàkk, ma ñàkkaat encore, bindu poids lourd. Ñaata drapeau nga tëb? Ñaari drapeau, dem bindu poids.
Nga jógee raw gàddu, bàyyi léger.
Waaw.
Dem ci lourd bi.
Dem ci lourd.
Doudou, da nga doon xaru jour boobu nag.
Non, dama doon xaar, billaahi wal kitaabi. Jour boobu dama jël, xam nga am des fois nga gis lamb dëkk ya, paa yi toog ci ginnaaw arbitre yi noonu, affaire yooyu. Damaa jël sama licence pour bindu poids lourd, ñu jóg ne doo bindu, ma fipp bindu, ndaxte lu may yëg sama xol, damaa war a bindu bëri. Ma fipp bindu bëri, ñu dem tase final.
Yàgg Reug Reug.
Waaw, mu daan ma. Après ñu ñib si, ndaxte itamit moment boobu sax ñu bari dañu doon wax affaire mayante, affaire yooyu, mais man maa doxul woon ci loolu.
Ah, Doudou moom du may kenn.
Waaw, gis nga.
Mais boobu ba léegi bëriwaatu leen yàgg Reug Reug?
Non, boobu ba léegi bëriwaatuñu, ndaxte itamit bu may laataa may fixé si poids lourd bàyyi na bëri. Avant may fixé si poids lourd bàyyi na bëri. Ndaxte boo xoolee benn at rek laa dugg, mooy at bu ko général Malika di kii di ko daan Adrien Senghor, boobu laa fixé poids lourd.
Waaw.
Doudou Sané, ban jour la gën a kontaan ci làmb? Ban làmb la gën a dem, gën ca kontaan, gën fa am satisfaction, yëg ne tey jii daal mbégte gi mu am ci làmb tey bii mosu koo am? Loolu ban jour la woon?
Man moom sama mbégte ci làmb bari na, ndaxte itamit gis nga bëri am daa neex. Ak képp koo mun a bëreel ba am ndam ci moom day neex ci yow. Képp ku la mun a daan itamit day métti ci yow. Man moom jàppuma làmb bëre dara daan nit mu doon événement ci man, non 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 non, ndaxte itamit làmb ji amul ku ma ci mënul daan.
Làmb ji amul koo ci mënul daan.
Waaw, mais amul itamit ku ma ci mënul daan. Ndaxte reenu ñam bi la rek. Fu nekk lay damme. Waaw, kon nañ jàpp.
Mi ngi noonu, mais am na bis ba nga xamante ne bii am nga naqar ci làmb trop, am nga lu la metti trop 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 ci làmb.
Man lu may metti ci làmb, bés bu ma amee defet daf may métti du trop.
Mais am na defet bu la gën a metti ba nga xamante ne bii dem nga tëdd mënoo nelaw. Nañ waxante dëgg rek, xam nga ne tey jii ki la daan waru la woon a daan.
Xam nga tey émission bi bu doon neex comme ñu ma dëkkal nekk fi mun a seede ci man ci loo côté boobu tuuti. Ndaxte man mun naa añ dem làmb daanu, du ma reer, bu ma xëyee du ma ndekki. Gars yi añ lay yeewu, añ heure añ lay yeewu. Kon nga xam ne man làmb moo ma jaral. Bu ma amee lu ma nakari ci làmb rek, dara mënatul dugg sama biir.
Doo mën a lekk, doo mën a naan.
Waaw, sama xol mooy tëju. Waaw.
Mi ngi noonu. Bala ñuy tàggatoo nag, ñu dem ci actualité tuuti. Xam nañ ne mbër yi tamit ay citoyen lañ. Gis nañ li xew Dubaï. Su fekkee yaa ngi topp actualité, yaa ngi koy gis muy sénégalais yi nga xamante ne bi wala africaine yi nga xamante ne bi ñu ngi leen di jiiñ ne dañuy dem foofa, naar yi di def naka sa dul noonu ci seen ay gémmiñ. Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga danga wax ne ñu leen di jiiñ. Xaw ma ndax leer na wala leerul. Man dégg naa ko
Mais gis nañ vidéo yi.
Man damaa dégg rek, mais gisuma vidéo boobu. Gisuma vidéo bu ma wër. Te ñaan naa ci Yàlla nag lu may wax loo xamante lépp loo xamante ne dama koy maîtriser, ma doon loo xamante ne.
Lépp looy wax nga maîtriser ko.
Dama koy maîtriser, ma mu doon loo xamante ne dama koy gis carrément ak samay bët. Waaw, ma door a juger, classé. Mais tamit bu dee jëf jooju lu ñuy wax.
Lu am la.
Lu am la. Ñaawlu naa ko trop. Ndaxte itamit àdduna dara jeexu fi. Nit ki amul de sous métier, mun nga daan sa doole jusqu'à la preuve du contraire. Suñu borom lu mu tudd ci yow, billaahi ilaa yawmi din dañ koy jot. Millions yooyu li ngay yàkkamte, amaana itamit sa dund la bokk. Di nga ko jot. Ci foo mun a jaar nag. Mais sauf loo xamante ne itamit dañ koy ñaawlu. Mais loolu moom rafetul franchement. Waaw.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Kàddu bu mujj bi, waaw, di ziyaare bu baax a baax. Waa di gërëm waa Ziguinchor. Waa Baliñaan, waa Fogny, Njombe Saful, i bajut ba caamu billahi ji jumam jum fang. Waa Diofior jegim David den.
Doudou daa dégg séeréer, dégg joola.
Waa région Fatick fop. Damtina Fatick curup ke fop. Njongolor, Njujuuf fop. Mbelakadiaw, ay Poxamin. Fatick fop, Sinig fop, billahi gara Ndiosmone, croisement Ndiosmone bo Jifeer. Diofior ay marqué fop, Niodior. Di sant bu baax a baax sama idole Khadafi.
Xadafi mooy sa moom nga tuddee sa bopp quoi.
Waaw, sama idole kooku moom franchement awma fayam quoi. Ndaxte chef de la bi tout le temps daf may woo di may encourager. Bu gisee faay woo ma ne ma du nii nga waroon def, nii nga war a def, nii nga war a def, defal lii, defal lii. Kooku moom amuñu fayam, billaahi wal kitaabi amuñu fayam. Ndaxte idole loolu la quoi, nit ki bu jëlee sa tur di koy ndamoo. Gaa man dunduma succès. Mais moom franchement lu ay qualité ñoo nekk ci moom quoi, billaahi. Bés day wax ak man ba samay rongoñ bugg a wadd. Ndaxte itamit gëm-gëm bu muy waxee. Te itamit gëm-gëm boobu lay roy ci moom. Moo tax itamit ma koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm itamit samay staff, ñoom Lamine Thiam, ñoom tonton Adama Niang. Kooku moom kenn la ci man. Aw ma fayam. Billaahi daa sonn si Doudou Sané.
Waaw, di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñu ma nekkal, ñoom Omar Tine, gars yi waa Nguñaan, aw ma seen fay, dañ cee taxaw bu baax a baax nag. Te boo xoolee Dakar fii côté Castor bi, waa Nguñaan ñu ci ëpp, waa Nguñaan lay nekkal. Waa di ñaanal suñu booy nag ñu dem armée, ñoom Mohamed Labou, ñoom Magor gi doomu daa, kooku moom sama waaw, sama rakk la, sama lépp la, ku sa si man itamit. Sama booy yi, ñoom Malick, ñoom Mohamed, ñoom kii Abdou Diouf, ñoom Omar Sarr, billaahi nekk ñoo xamante ne dañuy sonn si man. Doudou Sané buy waaj rek dañuy sonn si Doudou Sané, billaahi. Ñoom Senghor, Mamadou Sène, ñoom Mass, ñoom Cheikh Ñaan, gaay yooyu, mafia boobu yëpp, ñoom Assane Bitik, ñoom Moussa Faye, waaw, ñooñu yëpp billaahi dañoo sonn si Doudou Sané. Nga ñëw nag waa Seras, aw ma seen fay.
Tudd nga Ruqu Mansour de.
Waaw, ñoom Seex.
Waaw.
Waaw, ñoom Seex moom aw ma seen fay, dañ cee jàpp.
Waa Seras xanaa ñooy dagg yàpp bi di la jox nga.
Non.
Mais waxal rek ni mu demee.
Non, Seex moom sama nit la.
Waaw, mi ngi noonu.
Seex moom sama nit la carrément.
Kañ nga may yóbbu Seras?
Waaw, bés boo waajee rek ñu dem si Seex. Seex moom Nag la lay jox nag.
ah, soo demee yaay bañ. Man ak Mansour ak yow dinañ Waaw, Mansour daa bëgg cappateen de.
Bilaay, Mansour moom day dem force. Seex moom beneen affaire la quoi, ndaanaan la quoi. Tamit daa jàpp te bàyyul, day xuloo toujours ngir Doudou Sané. Waaw, nga xool ñoom tonton Issa, ñoom tonton Ibou Diouf, affaire yooyu. Waaw, ñoom Babou Sarr, grand Babou, sama président fans club yi, ñoom Ducoor, ñoom grand Babou, ñoom kii nuñ ko waxee, lay po xam. Waaw, gars yi fans club yi yëpp maa ngi leen di bëgge bu baax a baax. Waa Singeesin dañuy jàpp te bàyyi ñu. Ay boy yu ndaw la ñu nag, mais xoolal fu Doudou Sané am combat ñu def car mobilisé ñëw fekk si Doudou Sané, déplacé wu dëkk ba Dakar.
C'est bien.
Loolu aw ma seen fay quoi. Waaw, waa Marlooc, ah, sama dëkk.
Marlooc.
Billaay, fa laa juddoo, fa laa defee sama enfance.
Ndeysaan.
Aw ma seen fay, jàpp nañ ci bu baax a baax. Di bëggee ñëpp, Sénégal ñëpp a ma jàppale. Sénégal ñëpp a ma ñaanal. Diaspora bi bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp nag, ah, ñu gën a jàpp ci affaire yi, gën a yokku ñaan yi.